Justice kese.
Di ñaan vraiment le procureur de la République, pour la première fois ñu ñaan ko ni ko teggil sa loxo. Jàppee ko sa doom, acceptel ni vraiment kii ñu war a tëj xale bu ndaw la, mérité wul li te il dafay doog a démarrer. Donc vraiment ñu ngi la koy ñaan di la wax bàyyi ko mu ñibbi daal franchement.
Jërëjëf Kader, merci beaucoup. Je pense que wax ngeen li nga xamante ne moom moo nekkoon li ñu bëggoon dégg yëpp ci mbir mi. Dañuy avancer ci thème yi. Je tiens juste à préciser que il faut aussi ñu xam ni que le journaliste aussi ne peut pas sonder li nga xamante ne mooy le cœur wala scruter li nga xamante ne mooy les propos yi nga xam ne moom la intervenant di wax wala déet. Loolu vraiment du journaliste amul boobule capacité, parce que tamit nekkuñu Yàlla, donc waruñu ko topp benn yoon ci complicité d'apologie au crime wala boog muy délit ba wala sax incitation à la violence bi nga xamante ne moom la ñu ko tudd. D'autant plus que Sénégal 7 ñoom itam def nañ ab sortie pour dégager li nga xamante ne moom mooy responsabilité sunu confrère boobu di Falil Gadio. Donc vraiment ñu ngi ñaan justice sénégalaise mu ànd ci ak clémence, parce que ndaw la tam bu nekk ci yoonam et c'est un jeune boo xam ne mi ngi def liggéeyam comme il se doit. Donc ñu ngi leen di massaw bu baax a baax, surtout madame Ndiaye, ñu ngi lay massaw bu baax a baax, parce que c'est pas facile ñu téye ku bokk ci sa équipe. Vraiment yow tu te sens vraiment dafa am luy peser wu tamit ci say épaule. Ñu ngi lay massaw bu baax a baax, très cher, très chère sœur.
Dama bëgg a sànni tuuti kàddu ci seen mbokk yooyu.
Tënk ko rek.
Ci tënk, voilà, maa ngi ndokkeele Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bu Daaru Muxti. Moom gis naa ko mu def màggal gu am solo, li ko bàyyam bàyyi woon wàccagu ci virgule, fi ko maamam jaarloo fi la jaar. Maa ngi nuyu tim suma xarit sëñ Abo Fall, di xaritam di wëllëreem. Ñooñu moom macha Allah ay ndaw lañ waaye ay sëriñ lañ. Ñoom ko mu àdduna gi fëkku leen te du leen fëkk ndax dañoo regg. Gis nga li xew ci Sénégal 7 ah mooy xew ci bépp këru journaliste, parce que dañoo am nguuru populisme. Nguuru populisme bu ñëwee, li muy njëkk a mëne combat bi muy njëkk a mëne mooy fexe waxkat yi noppi. Te waxkat yi muy bëgg a noppaloo ñaare mooy ñiy wax dëgg, dëgg giy gindi sénégalais yi, dëgg gay gindi askan wa mu jiite. Boo nee sénégalais day mel ni nguuru populisme ci Sénégal kese la am, te bari na ci réew yu bari. Bi ñu ñëwee, li ñu njëkk réussir mooy xeex rayanteeg journaliste yi. Gis nga cas bi, journaliste bi deful tort, monteur bi deful tort, technicien bi deful tort. Ki def tort mooy ka wax. Journaliste micro la am, micro mooy bureau, technicien bi machine am mooy bureau, journaliste information mooy këram. Saa bu information amee dootul nekk këram, ci mbedd bi lay nekk. Journaliste am na droit tàllal micro képp ku am lu muy wax. Yow may wax nag, la ngay wax yaay assumer say responsabilité ca la ngay wax. Journaliste bi bi mu waxee ñëpp dégg nañ ko, mu ne déedéet loolu baaxul. Daa mën a dépasser leneen lu ñu bëggoon mu xoj ko.
Vraiment, wala mu
Dañoo bëggoon mu xoj waaji wala mu dóor ko. Bu ko xojoon baa mu dóor ko, kon dañ ko war a tàccu. Waaw, mu def liggéeyam ñu jàpp ko. Deful liggéey mu bu ñàkkoon def liggéeyam nan nañ ko def? Damaa dégg nag Pape Ngagne Ndiaye mi nga xam ne mooy seen patron di suñu garaam wax lu am solo loo xam ne journaliste bu ci rek war nga cee bàyyi xel. Nee na Badara Gadiaga dafa toog ak Amadou Ba mu wax loo ko mu wax, waxul sax délai ñu yóbbu ko kaso. Nee na man ma toog ak Doudou Wade ak Moustapha Diakhaté, ñoom ñu wax, man ma noppi, ñu yóbbu ma kaso.
Convoqué.
Ñu convoqué ma pour yóbbu ma kaso. Léegi ki wax dañ ko yóbbu, ki noppi ñu yóbbu ko. Kan ban nit nañ bëgg, ban nit nañuy wër? Léegi-léegi lii li ma ciy xaar mooy xale bi ñu téye, xale la bu ko journaliste yi xeeb de, mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk métier journaliste ci Sénégal. Maa ngi leen ciy xaar ba xam nan nañuy def, parce que bu ñu daan jàpp Pape Alé Niang dañ daan riirandoo ñoom ñëpp, kenn du dégg. Dañu daan tànqal lool. Maa ngi xaarir jeune reporter yi nga xam ni dañuy layam layami rek. Duñu def dara lu leer.
Non, layam layam muñ nag.
Ba pare nekk ne non, may ma xaaral ma daaneel, xaaral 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 xaaral, bàyyil ma wax rek.
Dama lay informer rek, wax la ne ñoo ngi ci bu baax suba ba tey, démb bi ñu ko convoqué ba tey ñu ngi jàpp.
Bàyyil rek, bàyyil ma wax ci sama xalaat rek. Bàyyil leen bu ñu tuddee jeune reporter yi rek ngeen jóg taxaw. Il faut ñu di leen tudd parce que ay defkat ngeen. Maa ngi ci déglu jeune reporter yi.
Ñoo ngi ci.
Parce que ñoom kii ndaw la, ci seen biir la bokk. Te daa def liggéey bu sérieux, tooñul kenn. Jeune reporter yi nag da cee bari ñoo xam dañoo jëblu, parce que da cee bari ñoo xam dañoo fal ci côté bee, dañuy dem di lay ñu di leen fay. Parce que ndaw lu mës ta téye 100 000 yu bokk buum nga di ko fay 300 000, bu fenee yaa ko fen loo. Lii maa ngi leen ciy déglu parce que nag jeune reporter yi ñoo demoon ci Jomaay di boole seen i patron. Moom mii nag gàcce ngaalaama, parce que ba ñuy boole jëm moom bokku ci wala gisuma ci woon image am. Lii maa ngi leen ciy déglu, di ci déglu ñi ŋànk wàllu journalisme. Gis nga journaliste yi, yéen journalistes yi, mu ñu mag ñi ñu ndaw ñi, il faut ngeen taxaw.
Bàyyi ko rek mbëkk fi mu toll nii si mbëkk ko laa jëm.
Il faut ngeen taxaw.
Na bañ a bàyyi journaliste.
Il faut ngeen taxaw. Man li may wax arrangé na leen.
Waxuguma ba tey lu leen déranger.
Fii amul journaliste bu ñu fi jàpp.
Amul ki leen war a bàyyi, xam nga ku leen war a, xam nga ku leen war a bàyyi. Yow xaaral, xaaral, xam nga ku leen war a bàyyi. Ki nga xam ne bu ngeen sëqatee sax mu jàpp leen yéen, maanaam man kay, ñun kay ñoo wax. Donc bu ñu waxee jëm ci yéen, ngeen di bàyyi leen ñu. Waaye lu tax ki nga xam ne bu ngeen sëqatee mu jàpp leen yéen, bu ngeen taxaw wax mu bàyyi leen? Beneen bi ci des, képp kuy chroniqueur, maa ngeen ñaan nga génn ci combat mbër yi, parce que mbër yi jëmuñu ci nga dikkuñu bay laar. Kuy jàppale, jàppale Siteu, ndax Siteu moom as gor la te lam nekkoon ba léegi jógeegu ci. Waaye ñi ci des nañ leen seetaan.
Moom de ma ngay dàggasante préfet.
Voilà.
Alors Omar, ñun ñu dugg ci thème yi directement rek.
Waaw, bon, waaw, nañ dugg ci thème yi.
Comme gars yi.
Mais bon, maa ngi koy masawu.
Waaw, ñu ngi koy masawu ñun ñëpp, parce que vraiment Modou, comme li mu wax, jeune reporter vraiment ay jàmbaar lañu. Amul journaliste bu fi mas a nekk ci ay lënc lënc vraiment te taxawuñu tam wone seen solidarité bu baax a baax, donte peut-être du ñu am capacité dem ne génnee leen ko léegi léegi, mais li ñu mën aussi dañ koy def parce que yoon la tamit, c'est ça, voilà.
Xam nga yoon dafa xaw a sew. Xam nga journaliste tey jii nii, Modou Fall bu waxoon dara, ma jël ko mettre ko à la une de mon journal. Bu fekkee Modou Fall lu mu wax erreur la, moom c'est un complice, man je suis l'auteur principal.
D'accord.
Boo ko bindee.
Xam nga loolu am na.
Boo ko bindee.
D'accord, alors.
Ah.
Bind kee bindu nag daa
Omar, ñu waxtaan ci tournée économique.
Daa taalal micro nit.
Tournée économique bi.
Te orienté na ko.
Xam nga moom comme que direct la te moom comme moom.
C'était en direct.
Waaw, il a déploré en fait les propos quoi.
C'est ça, recadré na ko, recadré na ko.
Kon deful benn délit.
Jàppoon naa ni moom loolu moom.
Deful dara.
Boo ko woowee nii rek mu wax, expliquer, war nga.
War na mën a ñibbi, ouais, c'est ça. Merci beaucoup.
Il faut pas être ñun ñëpp dañuy naan.
Woogee mënoon a ñàkk.
Lan la ñuy ñaan Yàlla du yërmande.
Yërmande, waaw.
Ku bëgg a yërmande nag tamit da ngay yërëmaate.
Ah oui.
Mais di woote yërmande ba pare, lu ndaw rek tu peux sauter sur la moindre occasion pour jàpp
Woogee mënoon a ñàkk.
C'est ça.
nit ki, parce que nit moom mooy juum.
C'est sûr.
Waaw, nit ki moom mooy
Acca, ñu wax ci tournée économique bu njiitu réew mi bi muy amal jamono ji ci Sénégal oriental la ko dooree, depuis démb la ko tàmbali. Mu mel ne gis nañu ko nag ci li nga xamante ne moom mooy programme bi. Dañu ñu bëri dañu jàpp ne gisuñu ci li nga xamante ne mooy zone bi nga xam ne moom la inondation yi gën a laal ci biir Bakel et mooy Balu. Ñoom sax déggoon nañ leen à travers leur maire ñuy ñaawlu li ni mel, parce que ñoom jamono ji am na si ñoo xam ne ba fii ñuy waxee ak yéen ñu ngi ci seen ay refuge, mënaguñu retourner ci seen ay kër ndax jafe-jafe ndox mi. Est-ce que président warul woon a njëkkee sax foofu ngir ñu mën a sentir ne mi ngi yëg seen coono bu baax?
Waaw, mais bon, loolu day wane ni Diomaye il est en train de faire une tournée politique. Ah, man loolu laa ko jàppee. Dama jàpp ni moom actuellement il est en train de faire de la politique comme son premier ministre, parce que Kédougou, je pense que bon, am na benn université xaw ma boo xam ne dañ ko war a tabax foofu au niveau du Sénégal oriental. Bon, mais daal man jàpp naa ni le président de la République, il est en train de faire la politique, le premier ministre est en train de faire la politique. Genre tournée politique la ñuy def. Bon, jéem a xaw ma ay base la ñuy wut, xaw ma dañuy jéem a consolider base, parce que tamit xam nga dëkk bi mënul toll fenn fii metti. Des fois nga dégg ni nit dee na fii, léegi léegi yaa ngi dégg ni université.